إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee ñu dellu si waat ci ñaareel bi jataay ci dars yi nga xam ni ci la ñuy tënkee yaxu masala yi nga xam ni dafa aju ci wàllu julli ak laab. Te xam ngeen ne ña ngi cay jëfandikoo téere boobu di Durusul Muhimma li ammatil umma bu a Cheikh al Allaama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala. Ci mbind mu njëkk bi gisoon nañ charte julli. Charte julli ñaata la, ak it charte julli ban ak ban la. Bu ko defee ci ñaareelu mbind mi dañuy ñëw ci ponki julli. Baat yooyu yépp incha allah dinañ ci ñëwaat, bu ci nekk lu muy tekki ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Waaye fii jataay jubluwaay bi mooy lan? Mooy ñu xam d'abord yaxu masala yi, jàpp ko, mokkal ko. Bu ko defee nag incha allah ñu dellu si waat nag jaaraat ci ma ngoog ci jaar goo xam ne nag day ànd ak akuk yaatal, akuk leeral bi iznillah. Kon dañuy daal di ñëw ci ponk julli. Ponk julli lim bi ñaata la? Boroom téere bi mu ne arkaanu salaati wa hiya 14. Ponk julli te lim ba ma nga nekk 14. Kon jàpp ko bu baax, 14 ponk julli. Bu ko defee 14 yooyu ban ak ban la? Mu tàmbale di lim. Benn, alqiyaamu maa alqudra, taxaw te fekk nga am mën-mën ak kàttani taxaw, muy benn. Wa takbiratul ihram, ba ca topp kàbbaaru armal, kàbbaaru armal maanaam kàbbaar bi njëkk. Ba ca topp wa qiraatul fatiha, jàng fatiha, jàng fatiha. Ba ca topp war rukuu ak rukuu, mooy sëgg bi ngay sëgg jàpp say wóom. Ba ca topp wal i'tidaalu ba'da rukuu, ak it gannaaw ba nga xamante ne siggi nga jub ba nga war a jub a taxawaat, moom mooy al i'tidaal ba'da rukuu, kooku it ci ponk yi la. Ba ca topp wa sujuudu ala al a'daai sab'a, sujood ci juróom-ñaari yaxu sujood yi, sujood boo xam ni yaa ngay sujootee juróom-ñaari yaxu sujood yi, kon sujood ci sa juróom-ñaari yaxi sujood. Ba ca topp war rafu minhu, ak siggi ci sujood boobee. Ba ca topp wal jalsatu bayna sajdatayni, ak toog bi ngay toog ci digganteloo ñaari sujood yi, diggante ñaari sujood yi, sujood bu njëkk bi ak sujootu ñaareel bi, toog ba ngay toog ci diggante ba. Wa tumaninatu fi jamii al afaal, ak dal tekkaaral bi ngay def ci mboolem jëfi julli yépp, nga ànd ceeg dal. Ba ca topp wa tartiibu bayna al arkaan, ak toftale li nga xam ni mooy ponk yi, maanaam nga toppante ko comme niñ ko limee, ni mu ñëwee ordre bi ci julli, nga respecté ordre boobu, nga respecté lim boobu. Ba ngoog masalan par exemple sujjóot ak ruko, ruko moo njëkk sujjóot, nga respecté ko noonu. Kon ruko ba pare doo ko dem ci sujjóot, mais doo jiital sujjóot ci kaw ruko. Wa tashahhudul axiir, ak taaya bu mujj bi, bàyyil xel bu baax, taaya bu mujj bi la wax, ma ngoog. Wal julusu lahu, ak toog ba muy àndal, toog ba ngay toog di taaya. Wasalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa taslimataani, ak ñaari sëlmal yi, wa taslimataani, ak ñaari sëlmal yi. Kon bu ko defee Lii moom mooy li boroom téere bi tër ne la moom mooy ponki julli, te mu nekk ci lim 13, ak ñeent, 14. Ñu teg foofu sunu baaraam, ñaan borom bi defal ñu tawfiq, defal leen ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.